Maanaam jëf yii di am. Xaar leen ma tegal leen benn kii. Nee na daf maa jàpp, may woote téléphone naan na ful bi ñëw parce que dañoo war a dem attaquer Pape Malick Ndour bu nekk Sen TV. Au même moment, même instant, Pape Malick Ndour bi nekkoon digg Sen TV toog di def émission avait reçu l'information. Moo waral mu wax lii.
Ñan ñooy taxaw naan Pape Malick nañ ko fekk Sen TV? Bon, bien vrai que il peut venir ah. Ñan ñooy taxaw naan Pape Malick nañ ko fekk Sen TV? Bon, bien vrai que il peut venir ah.
Il avait reçu l'information, moo tax mu wax ko ci télé bi. Ñoom ñooy wax Pape Malick nañ ko fekk Sen TV, mais bien sûr ils peuvent venir ah. Même moment, xam nga lii émission baa ngi ci YouTube bi ba léegi, 23h24 la moom Pape Malick Ndour wax lii. Lii ñuy def nii du woon suñu cër quoi, lii enquêteurs yi ko war a def. Lu ñu nekk di def nii, di def démonstration technique, parce que lii mooy indice yii bokk na ci lu ñuy woowe indice, c'est des éléments concordants. Lii c'est le rôle des enquêteurs et certainement ñu ngi koy def, mais comme ñu ngi génn di manipuler pour renverser la situation, pour nous présenter nous comme étant des vulgaires criminels et que ñoom ñooy innocents yi quoi, et pour des considérations politiques moo tax ñu bëgg leen jàpp. Kenn du fi falsifier histoire fii. Loolu benn la. Ñu delluwaat, ngeen dégluwaat. Bon, bii vidéo torture bi laa indiwaat.
Chef, man je peux parler avec vous? Chef, chef Sow, chef, mën naa wax ak yow?
Kon xam ngeen ni existence Chef Sow am na. Chef Sow existence am na. Nañu dem. Wallahi azim, lu ma la expliquer sànq, j'ai un ami di ko expliquer sama kër xarit bi ma jóge. Man sama première déclaration lan laa wax? Sama kër xarit laa demoon seeti ji ko ginnaaw bu ñu tëjee UCAD. Ma ne dama koy dem masawu pare di ñibbisi, ñu dogaale ma ñoom. Sama xarit boobu fan la dëkk wala fan la nekkoon jamono jooju? Këram Ouest Foire, taliwaari boobu côté station bi, foofu la nekk. Man ak moom daanaka ñoo yendu parce que man dem naa fa ay vers 16 heures 17 heures. Fa laa toog ba 20 heures ba ay 21 heures yooyu. Ma ne ko bàyyil ma ñibbi. Mu ne ma booy fanaanal, dëkk bi wóorul, nangam sangam. Ma ne ko man kër Kalidou bi ma ne Kalidou dafa dem voyage yi, Kalidou Balde moo nekk nii toog, moom témoin la. Ma ne ko Kalidou dafa dem Kolda ànd ak yaayam te papam nekkul Sénégal. Kon man en principe segam dem naa fa 3 weer daanaka. Bu ñuy dem comme te xam nañu ne maa ngi ci kër gi, moo tax amuñu inquiétude. Kon bàyyil ma dem xooli xale yi ci lu ñu ne, parce que dëkk bi comme ni nga ko waxee wóorul, bàyyi ma dem kër ga. Looloo tax ma insister ne damay ñibbi. Bi may ñibbi ma génn ci VDN bi, taxaw ci VDN Foire boobu di xaar taxi. Yàngoo moom doxul jamono jooju, mais comme réew mi nee nañ dafa yëngatu woon jamono jooju, taxi oto sax pour nga gis ko problème la. Mais bu loolu amee ci laa jot appel, may wax ak appel bi di dem jaar biir VDN boobu pour dem Liberté 6 extension. Jàppee wuñ ma nag ci VDN bi parce que xam naa ne suñ ma jàppee woon buntu Sen TV moom dinañ ne waaw moom dafa ñëwoon pour attaquer ci Pape Malick Ndour. Mais man fuñ ma jàppee, parce que ñoom sax ci seen ay manipulation ba léegi nee nañu man lu tax ma dëkk Kër Massar, lan laa doon wut Liberté 6 extension ba ñu ma fay jàppee. Ñoom ñoo ko wax. May leen ma wan leen benn mbir bu kenn dul dindi te lépp mi ngi ci dossier lii ngeen gis. Yàlla suy defar parfois day xaw a mel ni kuy yàq. Lii ma leen di wan certificat de résidence. Wallahi azim dama ko am matul 2 weer, 2 semaine ñu def ma jëf ji. Te complément de dossier la parce que dama waroon wut permis. Kalidou Balde ngi nii, du ma bàyyi ma fenn. Certificat de résidence bi numéro ñoom Kalidou Balde bii moo nekk ci biir numéro, seen numéro kër moo nekk ci numéro bii fii. Mais comme ci manipulation lañ yaakaaree ni dinañ génn ci tooxi doona gii ñu dugg, moo waral ñu ne moom de toute façon Kër Massar la dëkk. Gëmloo nañ ko yenn sénégalais ah lu muy wut foofu. Effectivement sama yaay Kër Massar la ne, sama famille ñëpp ñu Kër Massar.
Waaye li may yóbbu kër Kalidou Balde mooy man bi may loger biir UCAD, Souleymane a ngi fi, du ma bàyyi ma fen, Babacar Seck ngi fi, du ma bàyyi ma fen. Dañu maa dàq ca xacc, signal ma persona non grata, jël sama photo dugal ko ci groupe sécurité UCAD bi, ne leen kii mooy Pape Abdoulaye Touré, porte bu mu jaar bu mu dugg. Yéen journaliste, soo leen yorul seen caméra, yoru leen seen dara, wala benn étranger, parce que yéen sax ay sénégalais ngeen, mais benn étranger su jóge woon bitim réew am ku muy seeti UCAD, su bàyyee passeport am rek dañ koy jox carte de visiteur. Dëgg la wala du dëgg? Ku ñëw UCAD bi am koy seet, dañ lay jox carte de visiteur soo bàyyee sa carte d'identité. Man sama carte d'identité dañ ne duñ ko jël, dañ ma ne yow Touré doo fi dugg, di ñu indil problème. Dañu ne buñ la bàyyi nga dugg, buñ la bàyyi nga dugg. Waaw, ku amul accès biir UCAD nan lay taalee université? Parce que ci seeni ay manipulation nee nañu man maa taal biir université. Incohérence ñu noonu. Moo tax Yàlla suy defar léeg-léeg day mel ni luy yàq, parce que man bu ñu may envoyé ay nervi sama chambre biir UCAD, ñu ñëw foofu ak seen jam, kii ñoo bokk chambre ak ñoom Malick Faye ak ñoom ñëpp, na fekk ñu ma fa. Babacar Seck ngi nii ñëwoon na di intervenir. Buñ ma fa fekkul, dañu ne Pape bu mu fi fanaan tey, parce que su fi fanaanee tey dinañ ko rey. Ay jam la ñu yónnee, ay nervi la ñu yónnee sama chambre. Booy xool déclaration boobu maa ngi koy tenir bi Ousmane Sonko bu ñu ko xaw ma empoisonné, bu mu nekk suma tëdd foofu. Jour boobu def naa déclaration ba naan est-ce que dinaa woor weeru koor bi sax le 30, su naree saf ma bañ ko woor. Jam jour boobu wax naa ni yónnee nañ ma biig ay nervi. Kalidou Balde bii ngeen di dégg, 3 heures 4 heures du matin, parce que ñii samay camarades lañ. Man xam nga ni man du ma ragal, waaye xam ni su ma toogee ci néeg bi ñu attaqué ma, ñoom duñ ma seetaan, dinañ jug pour intervenir. Te suñ ci gaañee kenn, lan laay wax seen ay wayjur? Responsabilité boobu ma amoon pour protéger leen, protéger seen sécurité, moo tax 3 heures 4 heures du matin laa jël sama quelques bagages. Kalidou moo ma jël si ak otom pour ñu dem seen kër. Jour boobu laa nekk kër Kalidou. Li ma lay wax, c'était en février 2023. Man juin lañ ma jàpp. Jour boobu laa gëj a am accès biir UCAD. Bañ na ko ba weeru koor gi sax, premier jour bi bu ma demee foofu di distribuer ndogu, ki jiite woon sécurité wu kudd bi daf ma agressé ba gaañ ma ci bët. Photo baa ngi ci Facebook bi, mi ngi sama page. Defoon naa ci live jamono jooju, yebal ay nit nangam taan leen dem mu génn. Jamono jooju lii xewagul woon. Waaye tey ñu bëgg a gëmloo Sénégalais yi ne waaw, comme Pape Abdoulaye Touré étudiant la woon rek, moom moo taal université quoi. Loolu du leen ci génnee de. Pape Abdoulaye Touré moo taal université, génneewu leen ci dossier bi. Donc maa ngi woon ba léegi ci vidéo bi ak aspect technique yi ma bëgg ngeen bàyyi ko xel. Donc sooy xool ci biir vidéo bi sax maa ngi naan laaj leen ko kañ laa fa gëj, laaj leen ko kañ laa fa gëj ci biir vidéo bi. Boobu xam kan laa doon waxal? Ku jiite chef de sécurité du COUD. Jamono jooju moom la ñu woo téléphone, mu ne leen rey leen ko, saaga moom si ku jiite chef de sécurité du COUD, muy Kabakuru lañ koy waxee, mais xaw ma lan Cissé la sant, parce que man xaw ma sa turam. Moom Kaba ñu woo ko téléphone, mu ne nangam taan leen ndeem, moom bokk na ci ñu taal université et que ci réseaux sociaux yi ak ci presse bi lay nekk di saaga autorité yi. Loolu mu wax la benn nervi doon reporté waat naan kan diw sax wax na ko nii, ma naan kan laaj leen ko kañ laa fa gëj, kañ laa gëj université, kon taalu ma fa. Ñu continué waat vidéo bi parce que lu am solo la. Chef Sow mooy wax, le gendarme bi jiite élément wu gendarmerie yu ñu détaché woon foofu. Dossier bi ku jàpp ni dossier wu foo la ak dossier wu caaxaan, yaa ngi nax sa bopp. Dossier bi ku jàpp ni ay dossier wu foo la wala ñun dañoo jug pour foo, ay xale lañu de, waaye lu ñu ciy def nii dañ ciy ànd ak détermination. Defuñu ko pour ñun de, waaye pour l'avenir. Defuñu ko pour ñun, mais sénégalais yi mérito nañ justice. Defuñu ko pour ñun, mais suñu frères yi tombé ñu rey leen ci Mali Foro, ne serait-ce que pour leur honneur rek war na tax ñu édifier dossier bi. Moom chef Sow moo ne il a voulu me sauver. Déglu leen.
Xam nga boo ma waxul, xam nga lan Touré, man j'ai voulu te sauver quoi.
Loolu dégg ngeen ko wala déggoo leen ko? Touré, j'ai voulu te sauver. Gendarme chef Sow moo ko wax.
Sauvé ma ci lan? Ci loxo nervi yi ma fekk ak nuñ ma doon def jour boobu, ci loolu la ma bëgg a sauver. Lu tax may insister ci nervi? Dama am ku ma gis mu naan gendarmerie mosuñoo gis benn photo boo xamante ne gendarme yi ànd nañ ci ak nervi, donc Touré su waxee ni gendarme yi ak nervi yi ñoo àndoon doon ko torturer, waxul dëgg. Yéen ñëpp dégg ngeen baatu nervi yi, gis ngeen uniforme tenue yi. Chef Sow moom, c'est une personne qui existe réellement en complicité avec les nervis, ñu def coalition di torturer un étudiant, ligoté ko par derrière, damm loxo bi, toj bopp bi, yóbbu kaso. Nañu continuer vidéo bi parce que dafa am solo.
Grand dil sa loxo, grand dil sa loxo.
Nervi moo taxaw di ma photo période bi naan kan grand dindil sa loxo pour ma mën a am kanam gi nice, mais loolu amul solo. Xam nga la moo am solo après loolu lan la ciy teg? Déglu leen bu baax attentivement.
Booy bàyyi duul, yow rek laa xam ne yow rek laa toog. Man wax naa ko loolu, chef.
Mu ne ma booy bàyyil, du ma jaaraat ci kàddu yi. Nee na man rek la xàmmee ci internet bi. Donc ñuy wër ci réew bi naan diw tojul fenn, kenn xamu ko, ba mu war a jar may takkal sama loxo, lii daf koy démentir. Waaye am na déclaration bu gën a garaaw ci lii, déglu leen bu baax.
Man wax naa taxawul woon dañ lay kaña. Non, tu n'es pas intelligent. Yow rek laa toog. Man wax naa ko loolu, chef. Man wax naa taxawul woon dañ lay kaña.
Yéen presse bi, est-ce que dégg ngeen lu mu wax? Lii dama bëgg mu leer ci bopp sénégalais yépp parce que c'est important. Lii du ay caaxaan de, c'est un crime international, la torture.
Xool ma. Booy bàyyi duul, yow rek laa xam ne yow rek laa toog. Man wax naa ko loolu, chef. Man wax naa taxawul woon dañ lay kaña.
Nee na bu ñuy taxawul woon, nervi mooy wax, dañu lay kaña. Bu gendarme yi nekkul woon foofu, dañu mooy kaña. Loolu dafa ñëw pour conforter ma par rapport ak sama première déclaration bu ma nee nervi yi dañ maa jàpp, menacé ma de mort, ne ma tey ngay mujjee wax. Xam ngeen lan mooy dañ lay kaña? Ay birig lañ lay dóor ba nga sedd guy, ñu dem bala fa. Kaña su génnoon fii tey nan la ñuy def? Loolu la di dañu lay kaña. Malfaiteurs yi noonu la ñuy waxee quoi. Man j'ai fait la prison, man ci régime Macky Sall am naa ci lu mu bon bon trois mandats de dépôt. Bu ñuy taxawul woon, maanaam bu fi gendarme yi nekkul woon, dañu lay kaña. Nervi moo ko wax, yéen ñëpp dégg ngeen ko, wala ma tegaat ko ngeen déggaat ko bokk, parce que lii dama bëgg mu leer ci bopp sénégalais yëpp.
Booy bàyyi duul, yow rek laa xam ne yow rek laa toog. Man wax naa ko loolu, chef. Man wax naa taxawul woon dañ lay kaña.
Non, tu n'es pas intelligent.
Chef, wax naa la man maa ngi F24.
Déglu ma rek, yow tu n'es pas intelligent.
Chef Sow moomu moo ñëw mu ne ma man je suis pas intelligent. Tey déclaration yi yëpp moom ak nervi yi ñoo ko doon def ci kanamu chef Sow. Ñu bëgg a détacher léegi la responsabilité des gendarmes ak la responsabilité des nervis. Lii lan moo ko gën a fort ci preuve? Lii balaa maa dee ñu naan amul benn preuve. Avocat mbott boobu, waaw, mën na dem fu ko neex, mën na voyager, mën na jël vol. Da kay wóolu nga sa client ne ko bul dem, comme te dossier bi ubbi nañ ko, parce que gëmloo nañ sénégalais yëpp ne comme de convoqué nañ ko, bàyyiwaat ko mu ñibbi rek, dossier bi jeex na, vide na, amul dara. Sénégalais yu bëri loolu lañ gëm. May wax sénégalais yi ne leen dossier bi mi ngi soog a commencé. Le gars n'a pas été auditionné par rapport ak sama plainte et que la procédure normale dans notre cas d'espèce, le gars devrait être la dernière personne bu ñuy interpeller. Dama koy teg ci xam-xam ngeen xam yéen ñëpp, parce que ñun dañoo jàng fu ñu war a jàngi. Waa ji il est présumé Pape Malick Ndour. Man du ma def comme moom naan la personne qui m'accuse na tudd sama tur, man dama tudd turam. Pape Malick Ndour ci boppam, il est présumé être un commanditaire dans cette affaire de torture. Commanditaire maanaam yebal ay nit. Quelle est la procédure? Yow yaa ngi ubbi enquête. Chef Sow mi mën na réer ci gendarmerie bi. Chef Sow mi, où est passée la main courante de la brigade de la Foire? Ñoom ñoo ma yëpp déposé nervi yi, yóbbuwuñ ma brigade Foire. Chef Sow moo jël pick-up ànd ceeg ay éléments am yóbbu ma ba brigade Foire. Ñëpp xam nañu ne soo yóbboo nit da ngay enregistré wu yow mi ko yóbbu. Loolu dëgg la wala du dëgg? Dëgg la. La preuve mooy plainte bii. Plainte bi, parce que tamit ça sera une occasion ñu waxaale ak waa ji nga xamante ne nee na man ban enjeu politique laa amoon Ba mu war a tax muy yebal ay nit mu ciy taqal deram. Su xamoon ni mbir mi dina fuiter, vidéo yeeg audio yi, vidéo yeeg image yi du moins dina génn, et que si àdduna mën na koo topp bu mu nekk situation bi, du mës a génnee lu vidéo yooyu wala image yooyu. Plainte bii ngeen di gis, c'est une plainte qui date le 21 septembre 2020. Juste pour wax leen, expliquer waale leen, parce que sénégalais dafa gaaw a fàtte. Man j'ai nguuru Macky Sall deuxième mandat bi, man ay perquisition, ay dañ maa persécuté, persécuté, persécuté ba xamatuma man lu may nduróol. Jàpp tëj laajal nii. Novembre 2019 ñu marche devant les grilles du palais, ñu ràpp ci kaso bi, ñii ñoo nekkoon doon xeex biir UCAD bu ñu libéré ma le 21 septembre.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.